Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 18 ci weeru Rabihul Awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru octobre ci atum 2022. 18 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ko ca watu. Li ñu ciy teetere ak wattandiku mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nanga ma defal njaboot gu baax bu bàyyi ko fi yow, yow yaay aji nangu ñaan ji. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu duaa. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu duaa. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeenti jikko yoo xam ne ku mu nekk ci yow, lépp lu la faat ci poñaxiitum àdduna du la wàññi dara: sàmm kóolute, ak wax ju dëggu, ak rafet jikko, ak fegu ci ñam yi, maanaam di lekk lu lew. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin, wa sidqu xadiisin, wa xasnu xuluqin, wa iffatun fi tu'matin. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 4, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 10 simili ak 9, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 8, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 9, di so 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.